Asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi wala ma ne internautes yi ñuy seetaan, tey ñu ñëw ci seen revue de la semaine. Tey duma leen jox seen wàccuwaay, seen yéeguwaay laa leen di jox. Waaye tey maa ngi seen revue de la semaine, maa ngi ci ànd ak ki nga xam ne mooy sama xarit, sama doomu ndey Kol Crazy, muy Matu. Matu, nuyu na.
Ami Collé, fay naa la, nuyu naa la bu baax, siyaar la bu baax a baax a baax. Tey nag dañuy ñëw ci seen revue de la semaine. Dee leen ñu xaar, ndax chaque jour nii lañ koy defee, te dañ ciy ànd tamit, ñun ñaar rek ñoo ciy ànd tamit.
Tey revue de la semaine, ñu ñëwoon ci combat bi nga xam ne mooy Ardo ak Mbagnick Kaïré. Mbagnick Kaïré am victoire ci ki nga xam ne mooy Ardo.
Waaw, kooku Amadia Production moo ko tëggoon, mu tëgg ko bés mi nga xamante ne mooy le 9, te ki nga xamante ne mooy Mbagnick Kaïré daan fa jël bu rëy ki nga xamante ne mooy Ardo.
Ardo. Waaye bu ñu jógee ci mercredi boobu nga xam ne moom la nga xam ne Amadia Production tëggoon na ko, waaye ci kawam Badiane Production moo tëggoon li nga xam ne mooy diggante Fils de Zallo ak Serpent.
Waaw, Badiane Production ñëwaat. Nee naa la Ami Collé, chaque jour promoteurs yi dañuy gën di ñëw rek di dimbali xale yi, ndax xale yi dañoo bari ci nga xamante ne ay mbër lañ te dañoo bari. Waaye Badiane Production ñëw na ci diggante nga xamante ne mooy Fils de Zallo ak Serpent, te nga xamante ne mooy Fils de Zallo dóor fi Serpent, mu daal di daanu.
Mu daal di daanu. Waaye ginnaaw bi nga xam ne jour boobu, dimanche bi ak samedi, fi nga xam ne mooy Njombato, amoon na fi nga xam ne mooy làmb, waaye Serigne Ndiaye 2 moo fa final woon ak ki nga xam ne mooy Général Malika. Serigne Général Malika daan Serigne Ndiaye 2.
Waa Njombaata amoon na, ki nga xamante ne mooy Serigne Ndiaye numéro 2, l'enfant chéri de Médina, moom ak général bu Malika, doomu Malika bi, ñoo final woon, te général Malika daan ko fa, daal di jël raw gàddu bi, daal di koy yóbbu Malika.
Muñ ne ñoo jàpp ne Gandia Fama moo jëloon keroog poids léger boobu, waaye face à face Goro Sock ak ki nga xam ne mooy Fils de Balla, ki nga xam ne mooy Goro Sock ñëwul woon.
Waaw, loolu dama koy ñaawlu Ami Collé. Dañ ci sant ki nga xamante ne mooy Jàmbaar Production, Mor bu Parcelle, ndax nii la rek, promoteur yi à chaque fois da leen innové, mais nag promoteur bu leen fayee xaalis juum na du moom. Jafeel ñëwaat.
Demal, demal.
Waa ki nga xamante ne mooy Jamaïcain tëgg ko fa, te promoteur bi xale la Ami Collé. Kon tey Goro Sock lii dafa bokk ci contrat bi. Tey jii face to face, te du Goro Sock kese, ku ci mel ne ay Kaaw Gourdin, ay Wulli ak adversaire am, ñoom ñëpp ñëwuñu. Promoteur bi xale la, jël xaalisam investir ko ci làmb. Kon tey à tout moment lii dafa bokk ci contrat bi, war ngeen ñëw ci signature contrat bi, ndax waaye Fils de Balla nee na Goro Sock dafa daw te wiiri wiiri rek jaari ndaare.
Keroog tamit gis nañu absence ki nga xam ne mooy Mama Lamine.
Waaw, Mama Lamine.
Ñëwul woon, Calcio ñëwul woon.
Mama Lamine ñëwul, adversaire am ñëwul.
Waaw, waaye li nga xam ne mooy CNG de lutte, keroog gis nañ fa jël nañ ay dispositions yoo xam ne mat na, parce que avenant buñ ko defaree rek. Kon li nga xam ne moom mooy ar ki nga xam ne mooy mbër mi signé contrat, dafa bokk ci contrat làmb. Waa CNG neen dinañ ci jël disposition yu mat, ndax wax nañ fa nee na dañ lay jox heure ak date bi nga xam ne war ngaa mën a ñëw ci kii bi. Yoon nag may na la boo ñëwee fi nga xam ne ba mu am waxtu, boo ñëwee fekkoo fa sa adversaire bu yoon may na la nga dem.
Waaw, yoon may na la nga dem. Loolu CNG sax dafa ci war a jël ay disposition, parce que du yoon. Tey ji boo buñ la xasee ba jox sa xaalis rek, tey ji da nga bokk ci contrat CNG, waroo dem feneen bëri ji fa, waroo mbapati ji, da nga war a remplir sa contrat. De leen remplir seen contrat, yéen bëri, de leen remplir seen contrat, dafa bokk ci contrat yi, de leen ko remplir bu baax.
Waaye gisoon nañ fi nga xam ne mooy Franc ak Sokh, ñëwaatoon nañ li nga xam ne mooy seen première face à face.
Waaw, fële ca Venezia, garage u Géejawaay, mu nekk nag face à face boo xamante ne Ami ko lu ma rafetlu la, ndax ñaari mbër yi dañoo dem ba jegewoo, toog ñoom ñaar di waxtaan, dem nañ ba sax di waxtaan ci suuf. Jël leen exemple ci loolu, yéen mbër yi, jël leen exemple baax ci mbër yi.
Ñu ñëw ci dernière journée bi nga xam ne mooy waa CNG def nañ ko, muy bis bu mag, bis bu rëy, particulièrement ma ci jox Manga 2, ma di ko sargal bu baax a baax. Nee naa Bira Sène mooy le président du CNG, waaye Manga doy na ci, bàyyi na ci waaram.
Waaye Maysa Ndiaye yàqu ci dara. Nee naa Maysa Ndiaye, fu ñu dem dañ lay tudd, ndax yàqoo si dara. Sa yarute, sa maanute ak sa jullite moo tax nit ñi fonk la, bëgg la. Waaye kenn du Bira Sène. Manga 2, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax, ndax yaa ngi yaa géré li nga xamante ne mooy lutte sans frappe bi. Waaye Ami Collé, 5 million keroog lañ fa tegoon.
5 million lañ fa teg, ñu séddale ko li nga xale yi, mu nekk trois catégories, mu nekk poussière, tànk ak li nga xam ne mooy poids lourd. Waaye Serigne Ndiaye moo jël poids lourd ba ci kaw li ki nga xam ne mooy Doudou Sané.
Waaye dama ne la ki nga xamante ne mooy l'enfant chéri de Mbir, surtout Abdourahmane Ndiaye Falang ba, moo jël li nga xamante ne mooy finalu poids léger bi.
Mu ngi noonu, mu nekkoon bés bu mag, bés bu rëy bu amoon fi nga xam ne ak raw gàddu yi nag ay xale yu ndaw ñoo ko jël.
Ama bu Yaraax moo jël li nga xam ne mooy finalu raw gàddu bi. Waaye tamit bés bu mag la, bés bu rëy la. Nee naa CNG dañoo war di tëgg ñu leen di dolli. Waaye ki nga xam ne moom mooy Jax day ñëw feene war a bëri, war a teg arène nationale le 26. Cheikh Tidiane Niang.
Eh Ami Collé, kon le 26 boobu du yomb de.
Le 26.
Waaw, Jax mooy le Don King.
Le Don King de la
Mooy le Don King de la lutte simple. Ku ko bëgg, ku ko bañ, mooy le Don King de la lutte simple. Ndax 3 millions, 2 millions, 1 million ba 10 millions, waaye kenn du Jax.
Ndeysaan, mu woo fa Cheikh Tidiane Niang ak Kaw Cissé numéro 2, ñoom ñaar ñoo ko war a bëre. Waaye tamit ki nga xam ne mooy le 12, combat am na.
Le 12, le 12, le 12 kan moo? Le 19, waaw, le 19, ki nga xamante ne mooy Sam Production ñëw na fi, mu dëgg nag ñaari xale espoir, ki nga xamante ne mooy kan, Rëm ak kan, ñaabu ndaw. Non, Ami Collé, di nga gis lamb bu doy waar, lamb bu neex a neex a neex. Sam, innové nga, ndax li nga tëgg neex na torop. Le 19 du yomb.
Waaye le 19 buñ fa jógee, ki nga xam ne moom mooy waa Mbour tëgg nañu, ñu sargal Maguette Sène, directeur kuddu, teg fa 1 million 500.
Waaye dama ne la Bicol Production le 19, waaye le 20, Ami Collé, ñu ngi jëm ci bis bu rëy.
Production. Bis bu rëy, ki nga xam ne mooy Gora Sock, fils de Balla, ñoom ñoo fay ñëw. Waaye le 19 boobu, face à face Bombardier ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène dina fa am ca Mbour.
Waa fële ca Mbour, stade Caroline Faye, ki nga xamante ne mooy Bombardier ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène, dafa mel ni foofu mooy seen dernier face to face. Nee naa la Mbour kon du yomb. Waaye le 20 dañ ci am drapeau, Ami Collé, ñun jigéen ñi dara jamaïcain daf ñu ci sargal. Mu ngi war a dox ci diggante nga xamante ne mooy Souley Gaynde ak ki nga xamante ne mooy Jeex Jàmm. Waaw, Souley Gaynde ak Jeex Jàmm. Waaye Souley Gaynde nee na mooy jël drapeau bi, Jeex Jàmm ne ko déedéet, maa la gën a nekk xale, maay jël drapeau bi.
Hey, jigéenu làmb tàkk nañ, jigéenu làmb def nañ làmb. Dañ ñëw powum góor la, ndeysaan, ku daanu da ngay wéet. Waaye jigéen ñaari loxo mooy takk sër, ñaari loxo mooy takk tubéy. Xale yi jigéen ya jóg ne dañuy liggéey ci li nga xam ne mooy làmb. Ñu di ko wax pël bu rafet, Fatma Dia, ki nga xam ne mooy Matu, Ami Collé, Fat Mbacke, ñëpp a ngi ci biir mu am jaara. Drapeau spécial lay doon. Waaye buñ fa jógee dañuy waaxu demaat tuuti ba ci li nga xam ne mooy le 26. Maysa Ndiaye moo woote ca Mbour.
Waaw, kooku président la, te Maysa Ndiaye bu wootee, képp koo xamante ne loo jàppoon rek da nga ko war a bàyyi. Man Ami Collé, le 25 ci ngoon laay dem Mbour préparer le 26.
Waaye le 27, Bombardier ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène, eh, le combat des gladiateurs, ñaari ndaanaan. Ndax ki nga xam ne Bombardier day ñëw jël revanche am, gagné dem Mbour. Waaye est-ce que ba Eumeu Sène dina ko bàyyi? Ndax 2-2 dafa xew.
Eumeu Sène nee na ko woy bi nga woyaloon Balla Gaye, est-ce que duma la ko woyaalaat? Parce que Bombardier dafa ne Balla Gaye jeexaat foo foree doom delloo fa sab loxo jeexaat. Eumeu Sène ne ko déedéet, bomb maa la koy woyal, ndax dama laa daanoon, doo jël si sa revanche, dama koy dàbbaliwaat. Loolu la ko Eumeu Sène moo wax ki nga xamante ne mooy Bombardier, Ami Collé.
Le 21, ki nga xam ne mooy Eumeu Sène di def li open press am, waaye le 22 Bombardier open press.
Waaw, ñoom ñaar dañ koo teg, bu leen ko fàtte de. Le 21 Eumeu Sène, le 22 Bombardier, le 23 nag ki nga xamante ne mooy Fils de Balla tamit nee na mu ngi woo ñëpp ci open press am bi. Kon semaine bi du yomb de. Non, lamb nag dafa neex, lamb neex na.
Lamb sàjj na, lamb ubbi na. Waaye séeréer nee na njom ko peleelum, waaye soose ba nee na lamboo naa la diyaa la.
Séeréer ba nee na jokkoo njal. Joolaa ba nee na kontaan na ci ñëpp. Waaw, kon Ami Collé. Te
Day neex.
Torop.
Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Matu, looy tëjee?
Li may tëjee mooy di gërëm axlu làmb, wax xale yi góorgóorlu waat leen, wàññi leen violence bi, ndax stade bi 32 milliards lañ ci def, te 32 milliards du ay caaxaan. Comme ni ko Ami Collé waxee rek, suñu sport la, suñu patrimoine national la, suñu patrimoine national la. Kon bu leen ko yàq ngal la. Fan sa club yi, supporters yi, waxtaan leen bu baax a baax. Président écurie yi dee leen wàcc ci kër yi di waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy xale yi, ndax violence bi léegi ni ñu koy gisee ci làmb ji doy na waar, doy na waar torop. Kon Ami Collé.
Looy wax ci cadre Diène Kaïré? Nañ ko baal, nañ ko baal.
Bébé Diène.
Bébé Diène.
Waaw, Bébé Diène di wax ni tamit làmb moo demee noonu rek. Nit ñi ngi naan dafa juum, nit ñi ngi naan juumul, mais nañ ko baal rek.
Waaw, nañ ko baal.
Nañ baal Liss Ndiago.
Waaw, nañ surtout Liss Ndiago, baal leen Liss Ndiago.
Baal leen Liss Ndiago.
Xale yi koy tëkk, Ami Collé, fan yi dafa bari de.
Liss Ndiago daa bokk ci làmb.
Xale yi koy tëkk bari nañ torop.
Liss Ndiago day dundal làmb.
Waaw, day dundal làmb.
Ndeysaan, Liss Ndiago day indi supporter, nañ ko baal.
Baal leen ko, baal leen Liss Ndiago, waaye baal leen Liss Ndiago.
Waaye Idi, daa am kenn koo xam ne daf maa ñor, muy Kassa Diop. Mu nekk champion d'Afrique, dem na Malaisie, dem na fi nga xam ne mooy Mali, jël drapeau Sénégal raay ba téye ko ci kaw. Ne depuis 2013 bu mu daanoo ba tey kenn waxu ci dara. Nañ dimbali Kassa Diop foofu mu tëdd.